Objectif bu ñu ci amoon mooy ñëw dem ci Sénégal yëpp, parce que njiitu réew mi kat moo joxe woon ndigal depuis le mois d' avril nii na ngeen comme créé nañ leen. Naam, yéen a ngi fexe pour taxaw, waaye yéen a ngi fexe pour taxaw, waaye boole leen ci commencé génn pour def sensibilisation yi. Te génn yi, dem leen ci région yëpp, ngeen impliqué acteurs yëpp, ngeen waxtaanee donc wàllum kaaraange yoon, nga xam ne affaire yu ñëpp la. Loolu moo waraloon ñu dem Ndar, dem Matam, tey ñu ngi Diourbel, mu ko tombeek nag veille màggal. Te Diourbel dafa am solo ci xeex bi, parce que booy xool accident mortel yi, boo jëlee 100 téeméer bu ne, xëy na 60 yi mi ngi nekk ci national une bi, ci corridor Dakar Bamako bi, jaaraale Diourbel jëm Touba. Donc dafay am njëriñ lool nga accès sa xeex fii ci région bi. Boo ci accès sa xeex am ci ndam rek, xëy na dina am jeexital ci ndam global bi nga war am ci au niveau national. Moo tax tey donc sama naataango force défense sécurité yi tout à l'heure daañu joxe xayma yi fii ci région yi exactement, mais luñ ci mën a jàpp daal moom, région bi bokk na ci région yi nga xam ni ñoo ëpp luy accident mortel di am donc fii ci Sénégal. Donc dafa jaadu kon ñu bàyyi ci xel bu baax, def ci ay effort. Lenn li moo doon effectivement nga ñëw tasaare agence bi. Mooy lan? Agence bi nga xam ni njiitu réew mi moo ko teg ci kaw fii ci Sénégal pour mu coordonner ak gérer lépp lu jëm ci wàllum kaaraange yoon. Nga war ko lëkkaloog nag police ak gendarmerie, war ko lëkkaloog sapeur pompier, war ko lëkkaloog ministère éducation nationale, ministère de la santé, ministère de la justice, war ko lëkkaloog ministère des infrastructures, des transports terrestres et des désenclavement, la direction des transports, la direction des routes, l'AGEROUTE, le CETUD. Donc ñi kuréel yi nga xam ne yëpp ñi ngi yëngatu ci wàllum kaaraange yoon, nga lëkkaloog ñoom. Donc fexe ba donc ku nekk li nga daan def ñu harmoniser ko, am ki nga xam ne mooy coordonné loolu yëpp, muy ANASER. Donc ñu jëm pour jëmmal xeex boobu. Loolu mooy solo mbir mi. Ñu nag suñu mbir si juróomi mbir rek la tënku. Mooy kaaraange yoon yi, moom la ñuy wooyee audit de sécurité routière, audit des infrastructures, mooy kaaraange oto bi, lépp lu jëm ci wàllum contrôle technique bi, ñun contre expertise bi ñun ñoo ko yor, contre expertise beeg yooyu ak oto yi ni muy wóoree, pièce oto yi ñuy importé, lu ci comme lu ci mel ni wàllu pneu yi nga xam ni ñu ngi koy utiliser suñu oto yi te muy jógee Europe, nga xam ni ay occasion la, lu ci bare dafay indi ay accident, parce que pneu xamuloo yan condition lañ ko defaree ak yan condition la si yan condition climatique la war a dawee. Muy daw fële sedd, nga di ko si naaj bi fii, xëy na da nga yaa ngi indi sa bopp jëyee. Yooyu yëpp war nañ ko saytu, dana bokk ci kaaraange oto boobu ñuy wax. Mu ñëm nag ci kaaraange usager bi. Kaaraange usager bi, ñun duñu wax ni si ñetti mbir la. Da ngay jàngal nit ki, te njàngal bi mi ngi doon ci bi nga doonee ndaw, ci tout tànk, mooy si case tout petit, jëm ba ci auto école yi, ja en passant par l' éducation nationale. Boo jàngalee ba pare, nga sensibiliser, mooy li ñuy def ni fàttali, parce que fàttali dinañ jëriñ. Boo fàttalee ba pare, jàngale nga, fàttali nga nit ñi, të lu ci topp mooy nga contrôler leen, sanctionner leen. Te code de la route bu bees bi tamit indi na sanction yi nga xam ni wax dëgg Yàlla ñëpp ci maase Sénégal yëpp ci bokk d'accord que ni comportement yii, sanction yu exemplaires yi lañ ci lan daan yu exemplaires yi lañ leen di teg. Bu ko defee nit ñi moytu. Daañu daan si poosu nit ki daan yu am solo, waaye daan doon daan ci wàllum kaso ku nga xam ni dawal na oto maanaam te amul permis de conduire, maanaam kooku délit la. Ki nga xam ne yaa ngi def activité ba nga xam ne du sa activité, activité transport, te waroo ko def, kooku tamit délit la. Sanction yi dana dem 5 ans, 2 ans ba 5 ans de prison ferme, dem amende yi dina dem ba 5 millions. Donc loolu mu ngi si nouveau code de la route, c'est la partie législative, loi bi. Te bu mu demee assemblée, député yëpp ñoo ko voté à l'unanimité, amul opposition, amul majorité. Wo voté wuñ ko à la, comment dirais-je, donc à la majorité, ils l'ont voté à l'unanimité, ñëpp ko voté, maanaam ñëpp yëkkati loxo. Loolu day wane ni xeex bi xeexu ñëpp la te soxal na ñëpp. Bu si ñëpp jàppee, ku ne fàtte sa bopp rek, jàpp ci xeex bi rek, yaakaar naa li ñuy wut ci wàllum xeex bi, Yàlla mën nañu ko. Application code de la route bi, dañuy xaar décret d'application bi. Donc code de la route, bu leen fàtte ni ñaari partie la: partie ba nga xam ne législative, nga xam ne assemblée moo koy wote, ak partie ba nga xam ne nag décret d'application la, boobu président moo koy xaatim. Décret d'application bi nag mooy wax nii la ñuy defee, nii la ñuy defee, dugg ci détails yi. Dugg ci détails yi boobu nag, xayma am na lu ñu ci def ba daanaka stabiliser ko. Lu ci des rek mooy donc àggale waxtaan bi ak acteurs yi, stabiliser ko, dem jébal ko njiitu réew mu signé ko. Donc loolu vraiment du yàgg. Waaye daal li nga xam ne am na délai ci loi bi mooy application permis à point. Permis à point léegi bokk na ci arsenal juridique gu Sénégal.
Dañu wax ni fii ak 3 at lañ koy commencé tàmbali appliquer effectivement. Ci biir 3 yooyu at yooyu nag, liggéey am na, ay liggéey bu ci nekk, xool yan capital de point la, yan infraction la, yan lan lañ ci, voilà, ba stabiliser lépp. Donc ñu commencé application bi. Commencé woon nañu mbir mi, processus bi, depuis 2017 ak permis numérisé yi ñu am. Permis numérisé yooyu dafa am puce. Ci biir puce boobu si la application permis à point bi nekk. Donc si moom la ñuy activer. Après bu ñu paree discussion yi, wax yan infraction ñoo ci nekk, wax naka lañ koy recouvrer, wax yan nombre de points la. Bu ñu ci juboo ba d'accord, après ñu commencé application yi.